Bind mi ne ma demal eggale sab liggéey.
Kenn du soxna Jaara.
Kooku ku mat yaay la.
Kenn du soxna Jaara.
Waaw, kooku ku mat nday la.
Wallaay.
Loola xew na ci liggéey bi. Waaye bañ ko takkee ci ak garab fa séene koo exécuté. Ca la chef bi nga xamante ne moo jiite woon.
Ca lambar na la, waaw.
Moo jiite woon armée bi.
Armée bi, waaw.
Ca la gis waa ahlu badrin ci kaw.
Voilà, mu ngoog.
Mu ne sëñ bi jëlee fi sëñ yi. Sëñ bi ne ko yow itam waxal sëñ yi ñu dem.
Waaw.
Ba mu waxee armée bi ñu dem, mu ne jëlee fi sëñ na ko ñan la. Ba ñooña demee ñu xam ne lañ bëggoon amuñ ko, ci la gisatul waa ahlu badrin. Bi mu leen gisatul nag, ci la ñëw Sëñ Tuubaa daan ne ko yow daa mel daa am armée boo àndal.
Mu ngoog, waaw.
Mu ne ko waaw, daa am armée bu ma àndal, waaye bu ngeen jéemut ci man dara ñoom duñ jéem ci yow dara. Ñoom man la ñuy aar rek, man la ñuy sàmm, waaye su ngeen jéematul ci man dara, ci keroog ca bis booba lañ ne kii moom lañ ko gaaw génne ci suñu loxo, ndax ñii bu leen jëfandikoo du baax. Ci biir tukki bi foofu la Sëñ Tuubaa di misaalee lu mel noonu. Daa wax ne bil xatti jaahatu aduwallahi ashrata awaamin bi dikrillahi min aami jaysashin li aami jaksasi wa qabila al jamia aama daksasin law annani lam atrukil kitaba mujahidan biha dawil ataba lamata bil wabai kullu kafiri in lam yatubu lil ilahi al ghafiri lakin afawtu an jamii annaasi li wajhi baaxin muhlikil xannaasi. Sëñ Bamba foofu Sëñ Tuubaa nee na ci biir tukki bi sama xalima gii moo nekkoon sama arme, ci laa doon jaayante, ci laa doon jihaad ak noon yi ci bind. Li ko tàmbalee ama jeksasin mooy 1313 ba 1324 mooy daksasin. Nee na bu ma bàyyiwutoon mbind bi ma doon bind ci sama xalima, nee na am mbas mooy wàcc moo xamante ne yéefar yëpp dana leen faat, waaye dama leen di jéggal. Mbas kenn ku ne xam na ko, neex naa misaal.
Neex naa misaal.
Mooy Covid 19.
Covid bi fi jàll.
Mooy corona, waaw. Lu mel ne corona moo ñëw rey yéefar yëpp. Laakin afawtu an jamii annaas, dama leen di jéggal ngir jëmm Yàlla.
Ci daa jooji sax xam nga kiraama yi baax na, am na solo lool, parce que dafay wane yëkkati ak li nga xam ne mooy may yi nga xam ne sunu borom may na ko ci daa joojee. Tubaab yi am na ci koo xam ne seen doom la woon, ñëw ci sëñ bi ne ko am na ñu bari ñoo xam ne man maa leen rey, ne ko nag yow boo ma moytuwul, sëñ bi ne ko doo sa baay, waaye doo sa baay, waaye man du ma ñee, te man du ma ñee. Yëkkati daaji daal di ko xaw nu mu ko def.
Loolu xew na ñaari yoon.
Waaw.
Loolu xew na ñaari yoon. Xew na ci tukki bi digganteem ak tubaab, waaye xewaat na Daaru Manaan.
Daaru Marnaan.
Xewaat na Daaru Manaan. Loolu ay xew-xew la, waaye tubaab boobu ba mu ñëwee ci moom, dana ko moytu ma. Ndax man ray mooy sama spécialité, man damaa mën a rayaate daal.
Mu ngoog.
Waaw, moo sëñ bi day mel da koo xamal ne ko maam boo ma jàppee fu Yàlla nekkul rek loolu neex def ma.
Tegal foofu sa loxo, ñu annoncé dugg ki nga xam ne moom di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte parole xalif général des Mourides. Yegsi na Serigne Bass a ngi nii nga xam ne nag wax dëgg Yàlla moom mooy teewal ki nga xam ne moom moo di xalifa bi fii, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag xam nga ne cérémonie officielle lu ñëpp yàkkamte la, ndaxte bu jëlee kàddu rek ñëppay bég, murid yëppay bég, addina bi yëppay bég, ñëppay kontaan. Ma koy wax bés bu jël rek, moom sagu yoon wi la, sagu jullit yi la, moom Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Mu ngoog, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di def liggéey bu am solo. Mu ngoog, kii moom kenn la ci yoon wi, moo Serigne Abdou Khadre ñëw.
Waaw, jërëjëf Sëñ Bamba, kii ku am solo la, Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir mooy waajuram, di ñeenteelu xalifa Sëñ Tuubaa, moo wuutu Sëñ Abdou Lahad. Mu tuddee ko Sëñ Bachiru. Waaye gis nga la ko tàmbalee ca Sëñ Alaaji Baara ba Sëñ Saliou jógee 2008, 2007, 2008, Sëñ Alaaji Baara dafa wax ne màggal gi dimension bi mu toll war nañoo gën a am beneen organisation. Ci la xalaat taxawal li nga xam ne naka jëkk am nañu koy yu saytu, waaye ñu fexe ba formaliser ko, mu bañ a nekk lu, waaw, mu bañ a nekk lu informel, waaye ñu formaliser ko. Mu dénk ko doomam ku ñu wax sëñ Fallou Mbacké Kaltoum, moo njëkk a jiite comité d'organisation, sëñ Galas Kaltoum.
Bu baax.
Di ko am solo, di ko ñaanal suñ borom mu dolli ko sàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ndax ku yaatu ab xol la.
Sëñ Galas.
Di ko bëgg Sëñ Tuubaa, ku ko mën a liggéeyal. Waaye ab diir lañ ci teg rek mu woo sëñ Bas mi, dénk ko kaddu gi. Fal ko porte-parole. Ne ko muy wax ci turam. Te boobu magut ci.
Te moo ci gën a néewi at, wallaay ndeysaan.
moo ci gën a néewi Waaye Loolu la koy la muy firndeel mooy fañ ko war a jaarale ba mu gën a jamono, jaarale nañ ko fa. Sëñ Souhaïbou lañ ko dénk, moo ko jàngal.
Waaw, sëñ Souhaïbou.
Moo ko jàngal.
Waaye sëñ Abdou Samad.
Waaw, sëñ Souhaïbou xam nga ne moo jàngal daanaka ñi ëpp ci njaboot geeg doomi njaboot, doomi yoon wi. Gis nga ba mu fa jàngee jàng li mu war a jàng ci xam-xam ci biir réew mi, ci biir dëkk bi, nga xam daanaka génn fii, waaye ñi nga xam ne ñoo jàng ci université yi gën a kawe, bu ñëwee mu wax ak ñoom.
Waaw, la maa la wax loolu.
Loola la muy firndeel mooy am na formation bi mu war a am. Waaye bu weesoo njàng mi, yar bi, ndax Sëñ Tuubaa day wax ne fii li fi nekk mooy yar bi. Ku ko fi jëlee bàyyi woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi jëlee woo fi dara. Yar bi foo ko takk weesu na ko, boo ko xoolee rek jëmmam yar la. Comportement bi mu am digganteem ak nit ñi, diplomatie bi muy jëflante.
Dëgg la.
Waaye ba ko Sëñ Alaaji Baara fale def ko muy porte-parole.
En 2009 way.
Dénk ko ko. Bi mu ko dénkee, mu nekk ca loola di ca dox, mu dénk ko comité d'organisation bi. Gis nañ yaatal gi mu ci def. Dafa def ay commission. Commission communication, mu dénk ko Sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Ak culture. Mu ëmbaale waa Rawdu Rayaahiin. Nga gis communication màggal gi léegi ni mu demee.
Waaw, ni mu demee, waaw.
Commission culture ak communication, Sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma def nañ ci liggéey bu rëy a rëy. Ndax xam nga ne ay colloque international organisé nañ ko fi. Bind ay livres yu dul jeex. Def ay études. Étude bu mujj bi mooy assise scientifique yi ñu doon def ren. Nga xamante ne moo révélé, wane ne màggal gi dana dugal ci économie Sénégal lu tolloog 600 et quelques milliards.
650 milliards.
600 et quelques, 50 et quelques milliards. Loolu li muy tekki mooy ay liggéey yoo xam def nañ ko. Waaye boo xoolee ba ko sëñ Abdou Samad a ngi noonu ñuy nuyoo.
Samad a ngi noonu, wallaay.
Bañ ko dénkee kaddu gi, bi fi Sëñ Alaaji Baara jógee itam, Cheikh Sidi Muxtaar, gis ngeen déclaration bu rëy boobu mu defoon ci Sëñ Bass.
Mooy samay nopp.
Mooy samay nopp. Moo may déggal.
Mooy samay bët.
Mooy samay bët. Moo may gisal. Mooy samay loxo. Moo may làmbal. Mooy samay tànk, moo may doxal. Loola kenn mënta am lu kawe loolu.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Waaye jaayut yoon wi. Ndax bañ ko ci falee ba léegi, depuis 2008 ba léegi, 20 at mat na, tegal na lu bëri. Waaye mës ta def loo xamante ne defuwut. Mës ta wax loo xamante ne waxuwut.
Waxu ko, wallaay.
Boole koog nag nekk trait d'union. Man nañ ko, mën ngaa wax ne moom mooy relation Sëñ Muntaxa mii xalifa bi rek nga xam ne moo renouveler confiance boobu ci moom. Ak ñi nga xamante ne ñooy mboolooy institution yi nga xam ne moo ne ci yoon.
Président ak gouvernement ak ñëpp.
Liy dox diggante sëñ bi ak gouvernement bi moo koy dox.
Yëpp moo koy dox.
Li dox diggante sëriñ bi ak mboolaayu murid yi moo koy dox. Lu mel ne daayira Moukhaddamatoul Khidma, lu mel ne daayira Rawdu Rayaahiin, lu mel ne kuréel liggéeyal ku tedd ki nga xam ne di ak kuréel goo xamante ne ay ndaw ñoo ko sosoon. Léegi ñu ay ñuy màgg ndànk-ndànk, yoo xamante ne ñoom fi ñu toll nii ci ñi gën a fës ci liy doxal xam-xam ci dëkk bi ci lañ bokk. Am ci aw wàllu liggéey bu rëy a rëy boo xam ñu ngi koy def ci ndaw ñi, di leen gàttanu ci xam-xam. Ndax Sëñ Tuubaa xam-xam bu am njariñ, ay teggin yu rafet ak jëfee xam-xam boobu. Loolu nag moo tax kuréel googu di jël dox, waaye Sëñ Bass am liggéey boo xamante ne mboolem kuréel yooyu, Hizbut Tarqiyyah, Touba ca kanam, yooyu yëpp da leen di jël di leen coiffé. Kenn ku nekk la mu war a jëflanteeg ci moom ca loola, ma nga koy jëflanteeg yow, di la doxal loo xamante ne mënuloo ko sa bopp te dara yàquwul.
Dëgg la.
Moo tax ab julit la, as gor la.
As gor la, wallaay ndeysaan.
Ku ñeme coono la.
Ñeme coono, waaw.
Ku mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ku ko bëgg la. Bëgg koo xamante ne man am naa lu ma xam ci moom. Jaxasoo nañ.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xam naa ne Sëñ Tuubaa ko gënal lépp.
Wallaay, waaw.
Lu mu mën a am Sëñ Tuubaa ko gënal.
Wane na ko de, wax dëgg Yàlla.
Benn fan ci weeru safar doo xam dara ci këram, doo xam dara ci boppam.
Wallaay.
Liggéey bi rek lay tal.
Liggéey bi rek lay tal.
Moom ñi mu ko àndal, ku mel ne Sëñ Ousmane. Moom Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Gaynde Fatma.
Ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ nekk àndal yëpp. Mel ne Sëñ Abo Xasida.
Abo Xasida.
Sëñ Mourtala Bousso.
Waaw, Sëñ Mourtala Bousso.
Ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñooy ne ci.